Simlaay maa ngi doore.
Waaw, mais salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp. Man la Boy Baol 2, xam nga, nekk écurie Dóor Dóoraat, dëkk Cambérène, dëkk Parcelles, xam nga. War a bëre ak Albarka nag, incha Allahu rabbi, le 10, xam nga. Maa ngi ñaan ñëpp seen teewaay, di nuyu ñëpp nag, xam nga, di sant ñëpp, di leen gërëm.
Ginnaaw ma sant Yàlla, jul seen bi, maa ngi sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ sëñ Modou Faye, di sant képp kuy taalibe sëñ Modou Faye, di nuyu borom saal bi Issa, grand Issa, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm.
Albarka, waaw, xam naa ko de. Lu ma xam mooy mbër la, xam nga, te damay ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam, ndaxte koy bëreel rek ci àdduna mbër la, mais damay ñaan Yàlla suturaal ma quoi.
Waaw, Boy Baol 2 xam naa ko. Waaw, xam bi nag mooy que comme ma xam la yow mi xam nga xam ne ni xam nga tey danga ma seet si man, noonu laa ko xamee. Waaw, Boy Baol 2 tojul mbapat fenn, gaa yaay wax rek, xam nga. Waaw, te buñ tasee dina xam ne ni moom mooy loolu. Tojul fenn, def fi dara. Benn yoon la final Adrien Senghor topp di son nit ñi foog ne xam nga moom yegg na. Waaw, te yëf yi du foofu. Li am te leer mooy que moromam lay bëreel. Waaw, man xale laa ni moom. Keroog mu ngi naan maa ko mag, keroog maa ngi koy naan du ma yoon, mu foog ni ay caaxaan la. Affaire yi, incha Allahu rabbi, le 10 lay leer.
Waa, dégg naa lu mu wax, mais lu mu wax rek lu ko gën a xotteekoo ngi fii nii toog. Amaana kuy liggéey ak kuy wax bu weer wi dee du ñu am lu ñu fayeek quoi, loolu la.
Man poobar laay sulmo, kaani laay ndekkee, acide laay sango, jaasi laay bombo, lamset laay waxotoo, dilian laay galandikoo. Boy Baol 2 bu doonoon école, ma cax la, ma jox la, ah, jëlal yaag say mbokk. Kompo maay jël pee. Boy Baol 2 dinaa ko duma daan ko, dinaa la duma daan la si kattanu Yàlla suñ borom. Idaali moo fa woote.
Waaw, loolu noonu muy wax, bu mu ci laal day yàqu, te man duma laal lu may yàq. Loolu moo tax ay dilian moom, ah, ak i lañ set, wax dëgg Yàlla du ma ko wokkutoo. Mais xam naa si leen daal, su arbitre soufflé dina xam ne dilian nekkul ci géew bi, lañ set nekkul ci géew bi. Kenn du wax jàppal ma tànk, dañuy jëflante ba mu neex.
Idaali bu jàllee, Albarka Kayre la, incha Allah. Dama ni bu doonoon école, ma ni ko kompo may jël pe. Boy Baol 2 dinaa ko duma daan ko, dinaa la duma daan la. Ay mbokkam dañ koy jàngal wax, man dama koy jàngal àdduna si kattanu Yàlla suñ borom. Boy Baol moo wër di ma laaj, daj na ma, maa ngi nii pusa sax moo ma ëpp garaawul, waaye bu jour dina xam ne Albarka Kayre sex yàbbi la.
Waaw, mais bandi eggul ci làmb, bandi yëpp a ngi ci kaso bi. Sambour 10, Sambour 9. Bu ñëwee pour bëreeg man rek mu gën a gaaw na mu ca yeba ca koo ca ba ma wax mu jël. Yàlla na ma Yàlla suturaal rek. Lu ma liggéey pour man, maa ngi xool beneen bët ci kaw budul Albarka.
Albarka xool bàyyi la, loolu bañ bañ bëgg la, du ma koy teree def. Si kattanu Yàlla suñ borom dinaa ko duma, dinaa ko daan. Du bëre, du xeex. Bu xeexee da koy réccu, te gëm naa ni ay mbokkam duñ ko diggal loolu. Bejaal dama juum, sama combat musul yombee noonu. Boy Baol am na client, barki yaa rasulilaay. Baol de billaahi am nga client, maa ngi nii. Yow loo doon jaay, loo doon jéem a jaay day lamb jour boobu bu soobee Yàlla.
Waaw, dafa jóge ci defet. Xam nga nit ki moom da ngay gëm Yàlla rek te doylu, ndaxte Yàlla mooy mañe, mooy xañe. Xam nga, dama ñaan Yàlla mayal ma ndam ci kawam rek, ndax dama koy daanaat incha Allahu rabbi su neexee Yàlla. Pare naa pour daan ko.
Waaw, xam nga loolu waxu neexal la rek, amul problème, ñun dañ koy nangu. Li am te leer mooy que benn, moom foog na ni moom ëpp doole, ñaar, foog na ni moom ëpp ñaan. Mais li am te leer mooy que incha Allah bu arbitre poussé suñ diggante, Boy Baol dootu ko ñaar, fu ma jaar dootu fa jaar. Déggoo loolu? Baol 2 Deux ngay jël saa su ne, deux. Bawal deux, deux ngay jël. Man maay P. Ci kàttanu Yàlla suñu Borom dinaa la duma daan la.
Mbokk yi, bu ngeen dégloo ñaari mbër yi ba pare, déglu promoteur bi, déglu ngeen benn parrain bi, beneen bi moo ngi nii nag. Tey ñu fekk ko fii, fas yéene waxtaan ak moom, mu wax ñu nan la nar a ñëwee. Dafa mel ni nag drapeau bi daf ko jël am comme ko njukkalewaat. Ñu jox leen micro bi, ñoom ñaar ñu waxtaan daal, waxtaan ak ñiy suivre luttetv.com ak nan lañ nar a ñëwee jour ji.
Yow, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di julli ci Yonent bi, di sant sumay waajur bu baax a baax, di sant suma yaay ak suma papa, di nuyu suma dëkkandoo yi muy Ibra Diouf ak Elimane Sarr borom marché Tilène, di nuyu ñëpp rek, suma xarit yi, ñoom Maas Ndiaye, ñoom Iran Galas, di nuyu ñëpp daal. Di leen xamal ne rek bis bi moom Baba di suma xarit moom ak Ñing Production ñëw yëkkati bis bi teg ko ci suma loxo. Te nag man dama am kilifa, am suma yaay, suma yaayu bopp. Mu ñëw ne ko: "Yaa booy, ah man de dañ maa tudde bis, te yaakaar naa bis bi mu la tuddee doy nga ma ci, te ma la koy delloowaat." Te bi ma ko waxee, wax dëgg Yàlla, moom amul denn loo xamante ni lu mu ciy gàntu la, dana suma doom nga, loo dugg maa ngi sa. Loolu moo taxoon ma ñëw daal tey, ñu ànd ñëw andil ko drapeau bi. Waaw, di ñaan Yàlla rek promoteur bi lim si bëgg lépp, suñu Borom defal ko si, mu réussir si bu baax a baax. Te am nañ ci yaakaar te dina ànd ak moom ba mu jeex. Te lépp lu ñu mën rek si xam-xam, li koy dolli ak li koy yokk lépp, dinañ ko def si kàttan suñu Borom. Di jox suma yaay micro bi rek, moom mu sànni. Waaw, moom nag moom dina ñëw, moom ku ko xam-xamante ni moom, waaw, dina ñëw APR, dina ñëw wane ne moom daal mu ngi ci ginnaaw président Macky Sall, di ko jàppale guddi, di ko jàppale bëccëg. Waaw, si li mu yëg ak si li mu yëgut, sonn si lool, wax dëgg fa Yàlla. Loolu moo tax nag ma ne ko daal bés bii moom delloo naa, te xam naa ne dina ñëw moom, ñëw bu am doole sax, incha Allahu rabbi. Waaw, am naa ci yaakaar.
Asalaamaaleykum, nuyu leen yéen ñëpp, sant leen, gërëm leen, sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal way jur yi fa ñu tëdd, Yàlla na leen fa Yàlla yërmande Yàlla fekk. Di leen ñaanal yéen tam li ngeen di taxaw di ko dox, yal na leen ci Yàlla may ndam lu sedd guy. Di dellu di wane sama mbégte rek ci li ma sama doom ji defal, ndax wax dëgg Yàlla sak la ñu tudde ko drapeau. Ah, xelam jàpp ni war na ñëw ci man, jagale ma ko ngir sagal ma, ngir siggil ma. Ma koy ñaan Yàlla, na koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla sagal, yal na ko Yàlla siggil. Li nga xam ne moom lañ ci séentu ci moom itam, Yàlla nañ ci Yàlla defal lu gën a kawe suñu njort. Ni mu ko waxee sànq, damay politique, di politique nag, nekk responsable APR conseil départemental ci Mbour, parce que mooy sama base. Waa Mbour laa, fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laay politiquer. Mais dama nekk Dakar aussi di liggéey. Ah, am fi doom ju baax muy Moodu mi toog, mu xalaat xalaat bu rafet bi teg ko ci sama loxo, munuma lu dul nangul ko ko ak fukki loxo ak juróom. Damay ñaan Yàlla rek lim ci yaakaar Yàlla na ko gis ci man. Di ñaan yaakaar, di ñaan Yàlla bés bi am succès bu mag. Dinañ ñëw nag ak sunu yéene ak sunuy àndandoo ak sunu ay xarit, ndax bu fekkee ne dañuy politique ca fa ñu juddoo, waaye nekk fi ci Ndakaaru aussi, suñuy jàppale président duñ ko jàppale rek Mbour. Man duma ko jàppale rek Mbour, dama koy jàppale ci à travers tout le Sénégal, mais dama koy jàppale aussi ci biir Ndakaaru gi nga xam ni chaque jour fi laay yeewoo di liggéey daan sama doole. Loolu moo gën a nax ma gën a nangu, parce que xam nañu ñun président engagement bi mu am ci jeunesse bi, xam nañ yéene bi mu am ci jeunesse bi ak ni mu fonke làmb, parce que doomu Fatick la, mun naa ni tukkuloo la, waaye doomu séeréer la, fonk làmb trop. Ba gis ngeen arène nationale bi, Yàlla miy dogal dogal na ci loxoom la eggee.
Suma mbokk yëpp rek, di woo association des jeunes amateurs, di woo waa Entre Nous, di woo tamit waa Bawol, waa Njee, di woo waa Médina, waa Caaroy, di woo ñëpp rek. Sama doomu ndey Maas nag taxawal ci kanam, yow Galas, ñoom Iran ak suma waa village ñëpp daal, maa ngi leen di woo ci bés bi. Ngeen ñëw te xamante ni seen doom, seen rak, seen jarbaat moom moo am bés, joxaat ko yaayam, te yaayam xam na ne dina ko ci jàppale, dina ko taxaw fu mu nekk rek, yaayam a ngi fa.
Di daal ñaanal promoteur bi rek ak ñëpp ñu nekk ci làmb, di leen ñaanal jàmm, di wax rek Balla Gaye Modou Lo, yal na si Yàlla def jàmm rek, ñu bëre ko si jàmm, mu jeex si jàmm. Ki Yàlla may ndam mu ànd ak moom, ki amul ndam te xamante ni lépp Sénégal la yem daal. Di ziar suma grand tamit muy Mor Puy, moom tamit vraiment jàpp na si bu baax a baax, lépp lu mu gis rek si lu baax rek, wax dëgg fa Yàlla daf ma koy yéene daal. Gis naa taxawaayam, waaw, gis naa taxawaayam bu baax, di ñaanal, di ko ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax, lépp lu mu bëgg rek suñu borom defal ko ko. Parce que tey jii bu ma demee ba xamante ak suma yaay ji, moo si loxo Mor la ko jaarale, mu nekk grand boo xamante ni du jóg daal di ma conseiller, di ko ñaanal jàmm rek, di ko ñaanal moom tamit mu dem ba gars yi di ko tuddee ay bés yu mag a mag a mag, lépp lu mu bëgg rek suñu borom jàppale ko si kàttan suñu borom. Di nuyu Ibrahima mu àndal ak ñoom Baba, di nuyu Elimane Sarr borom marché ci leen, ñoom ñëpp maa leen nuyu daal, di leen ziar bu baax a baax, ziar naa leen.
Waaw, dama ciy dolli tuuti rek, ndax Mor moomu nga tudd, ah, liñ naan liw bi liw bi ngelaw li moo tax sama diggante ak yow am. Ma sant ko, gërëm ko, ndax moom tam doom la. Yow doom nga, waaye kon moom mooy taaw, comme mooy sa mag, yaay rakkam. Waaye nag Mor, maa ngi lay lancer appel association ànd dooleel Fat Fati ba ca Mbuur. Dama am ay xale yu baax, ñoom ñii ñu teg ko fu ma jëm ñu ñëw. Kon ànd dooleel Fat Fati, Mor, yow laa jox message bi, nga woo ànd dooleel Fat Fati yëpp bu alxamesee ci kàntanu Yàlla ñu fekk ma fii, ñu def délégation dem stade ba, incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi sant Yàlla, di julli Seydina Mohamed, di sant sama ñaari waajur, di sant sama sëriñ, Sëriñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman. Man la Ale Sarr, man la Yédaali ñi nga parrainé bis bi, ñi nga production. Waaw, bis bi nag ñëw na ba pare le 10. Le 10 maa ngi woo sama mbokki Bawol Bawol yëpp ñu jàpp si bis bi, ndax tamit bis du tuut borom lay tollool, loolu Olof Ndiaye wax. Te ñi ngi production première journée am mu tuddee ko Ale Sarr, grand commerçant de Pàkku Lambaay. Kon ñun ñëpp dinañ def mobilisation dem di ko ñaanal bis bi am réussir lu rafet njortam. Di mobiliser tamit waa Pàkku Lambaay bépp, képp kuy Bawol Bawol ñoo ngi lay mobiliser le 10 nga ànd ak Ale Sarr ñu teew bis bi, ndax bis bi suñ bis la ñun ñëpp. Di woo tamit ñëpp, di woo justement mbëri gëm a dëkk Njogopeen, Cilmaxa ak Daaru, di leen woo si bis bi ñu ñëw. Gis nañ nag suñ président Macky Sall lu mu ñu defal ñun waa Bawol. Gis nañ autoroute à péage bi, gis nañ lamp yi mu ñu defal ak ndox meeg yëpp. Ñoo ngi ñaan ñun jeunesse su Bawol gépp, ñoo ngi koy ñaanal mu am deuxième mandat. Te ñun waa mbëri Kër Saa Poleg de ñoo ngi def pour tout ba mu gagné deuxième mandat. Suñ président bu baax la. Gis nañ tamit li mu taxawoo si làmb, gis nañ ministre Matar Ba li mu taxaw si bis bi, si làmb ji, ndax ñun ay Bawol Bawol lan, làmb rek lan am ak liggéey. Ndax ñaari mbëri nag maa ngi leen wax ne bis bi nag seen bis la, waaye tudde nañ promoteur bi tamit ji nañu ngor goo xamante ni ku si daan bu soobee Serigne Touba di am lu ñu jëflante ñu yoog moom bu soobee Yàlla. Waaw, loolu moom dëgg la, ndax tamit mbër yi moom maa ngi leen di ñaax ne nan teel a ñëw, duñ yéexee ba ñëw ñun pare ñun tudde bis bi, xam naa di ngeen fees bis bi, ndax Bawol du boobaa kenn du des. Lu ko dalee Kër Saa Poleeg mbëri Kër Saaliw kenn du des, du ko dalee Lambaay fépp dañuy mobiliser ñëw, ñun di leen feesal bis bi. Justement tamit maa ngi sant waa Cambérène gi ma dëkk. Waaw, waa Cambérène kenn du des bu soobee Yàlla. Promoteur bi ñoo ngi koy ñaanal tamit bis bi mu génn si jàmm. Waaw, ba yeneen bis yi tamit yi si kanam dàq si mbir. Waaw, c'est la première fois ñu tuddee ma làmb, c'est la première fois. Waaye amateur laa, damay suivre làmb, waaw. Waaw, Balla Gaye Modou Lo combat la boo xamante ni askan wi ñoo ko bëgg, muy combat boo xamante ni tamit ñoom ñaar ku ne am na fu mu lay yóbbu. Waaye nag gis naa seen état de forme, ndax samedi seetaan naa ko, gis naa ñoom ñaar ñëpp pare na. Waaye nag dinaa wax fu ma far, ndax Parcelle laa dëkk. Maa ngi ñaanal Modou Lo Yàlla may ko ndam. Balla Gaye tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko wér ak wérle. Di ñaanal ñaari mbër yëpp, di ñaanal waa Parcelle nan mobiliser le 10 ñu feesal stade, le 13 ñu mobiliser ñëw yelee ni ko Demba Diop fii Léopold. Waaw, jàppale Modou Lo tamit. Sama dernier mot, maa ngi sant waa Pàkku Lambaay bépp, di woo ñëpp tamit ñu ñëw si bis bi le 10.
Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp, commerçant yi Pàkku Lambaay gépp ñoo ngi sama ginnaaw. Maa ngi leen di ñaanal ñu ñëw le 10, ñu taxawu Yadaly. Maa ngi leen di lancer benn appel: yéen mbër yi, ku si yéex, ñun du ñëwee ak suñu délégation, sa supporter du am fu ñu toog. Wasalaam.
Simlaay maa ngi